Ah, làmb milieu comme ni ko.
Léegi yow loo wax? Daa woo ragal nag, bul ma fi nekk di ma kiyal de.
Man moom mooy loolu moom. Man moom yoruma ñuy dem milieu. Ay indien laa yor.
Ay indien lu ñu def?
Ay indien. Indien du tooñ. Du tooñ.
Waaye ku ko tooñ?
Ku ko tooñ moom di nga jot jikkoom. Waaw, ñun xamuñu milieu, demuñu milieu. Waaw, tey jii ñun dañuy làmb. Ñun ay mbër lañ, ay mbër lañ def suñu bopp. Dañuy entraîner, teel a tëdd. Waaw, lépp lu ñu làmb digal ñu def ko.
Ok.
Teewul tamit ay xale lañ. Si ay banlieusards lañ, duñu ay ragal, duñu ay yaafus. Waaw, mais tamit tey jii ñun dañoo jug pour nekk ay mbër, ay champion.
Yaa ngi démarré de.
Waaw, ndax ñun ay doomu Pikine lañ.
Waaw.
Loo nekk nekk champion, gis ngañ fi Mouhamed Ndao Tyson.
Waaw.
Kon tey jii dañuy roy si ñooñu, ñoom Eumeu Sène. Wax dëgg yàlla, ñoom Jules Baldé, keneen ak keneen, ñoom Mansour Diop. Yaa ngi dégg, ñun daal ay sportif lañ.
Ok.
Ndax ñun ñëpp ñooy ànd, man Tukal Mbaye bu ndaw, Jacob Boy, moo Mod ba, ñun ñëpp mafia bi, buñ jugee entraînement ñooy toogaat ba heure tëddi, ku si nekk tëddi.
Ok.
Ñun daal làmb la ñuy dund. Làmb la ñuy dund.
Dama fi waxoon nag sa booy gën maa sonal, ma ne Ada Fass mooy patron booy ci supporter, Diop de mooy deuxième. Gars yi ne ma da nga soxor, Prince mooy patron nangam nangam, mais gars yi de démb nee nan Diop de mooy sa patron de. Man loolu bi ma ko déggee metti na ma trop nag.
Ñoom ñëpp a daanu arène nationale. Man maay borom arène nationale. Man maay borom arène nationale, maa ko moom.
Ñii ñëpp dañ faa tëdd.
Laaj leen wala yoo xam nga, ñoom ñëpp dañ leen daan.
Ah, nee nañ beneen njool bi nag moom arène nationale quoi.
Ñii dañ leen duma bañ sonn, ñu daw ñu daan leen.
Démb de dégg naa ko ci stade.
Ñi dañ leen duma bañ sonn, ñii ñu amuñu doole, amuñu njëriñ. Yaa ngi dégg, affaire yi nag du ay wax, ay jëf la. Waaw.
Kan moo fi amul doole?
Ah, ñoom ñi fi bëre noonu. Déggoo lu ma la tay tay.
Man kay Diop de laa fi tudd.
Waaw, yow Diop de du ma wax si moom Modou Anta.
Ah, man de maa ko tudd. Parce que nee na démb duma na la duma yu métti ci arène bi.
Diop de Diop de lu may wax si moom.
Moo la ëpp mbooloo fuuf.
Moom ëpp mbooloo, mais man maay bëre, maay daan. Amateur yi man lañ àndal. Amateur yi man lañ àndal, maay bëre, maay daan. Yaa ngi dégg, noonu la demee daal.
Kelemele de dégg naa tamit moom.
Mooy kan?
Xam nga kuy fecc kelemele? Gitara ba ca gitara ba ca kiis kiis.
Kookoy xaw ma ko.
Mor Kankang ba sa dof dof lu bi.
Mor Kankang mooy?
Moo dëkk Bawal la wax ci ma.
Waaw. Moo daan Diop de.
La wax ci ma. Waaw.
Waaw. Mor Kankang lu ma wax si moom.
Waaw.
Mbër la, champion la, mais maa ko mën fuuf.
Ndama neex.
Déggoo lu ma la wax. Ñu ngi may limal nii yëpp laala bu ñu woon léegi nii arène nationale ñu dem fa. Billaahi ñoom ñëpp maa leen mën.
Ñoom ñëpp ñu andi seen ngéem nga andi benn.
Yàlla xam na ne léegi nii bu ñu demoon maa leen mën.
Bu ñu demalee nga daan Mor.
Déggoo lu ma la wax xanaa. Ñoom ñoo la gën a xam kuy Prince.
Ah, man kay xaw ma ci dara.
Ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñoo la gën a xam kuy Prince. Dañ ma njëkk a bëre rek, mais maa leen mën.
Ah, njool.
Dañ ma njëkk a bëre rek, mais maa leen mën fuuf. Déggoo lu ma la wax, man nañ ma jox Lac de Guiers. Boo bëggee dégg dëgg nga naan ma ay booy ndaw yi.
Xaaral rek maa ngi ñëw. Damay des town. Am na benn boy bu fa ne.
Ah, ku kenn bëggul bëreel.
Waaw.
Ban booy moo des town?
Gouverneur bi.
Mooy kan?
Ah, le gouverneur de town.
Kala?
Jël Jóob Sangomar.
Ada Fass. Ada Fass di war a bëre ak Liss Ndiago.
Ah, waa léegi loolu ci sama yoon man.
Waaw yow. Ñoom ñaar war a bëre.
Ah, boy moom mooy seen patron moom.
Ada Fass a ngi si contrat. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ.
Ada Fass kes kes. Ah waaw. Kay benn par benn ah mooy loolu ba ci.
Waaw, mais mooy loolu la. Mooy loolu la, ñun ay njaago lañ de. Waaw. Mais ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Ñu ngi leen di ñaan ñu nekk combat bu neex.
Jal Jóob bi nag yàgg naa def njombe.
Waaw. Jal Diop.
Waaw.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek.
Fass bi waaw.
Waaw, ñun ay banlieusards lañ de. Mbër bu ne si banlieue génn fa, gàcce ngaalaama. Ndax gis nga yow banlieue bi lu fiy daw, façon champion bu ne am na fi. Waaw. Xëy na tamit ay champion lañ, dañ leen koy nangul. Mais buñ nekkoon si banlieue bi fii nii, bari na mbër yu ngay tudd fii doo leen dégg de. Billaahi, ndax pour ñu génn fii nii, fii boo mbabatul dëgg nekkoo jàmbaar, kenn du la topp.
Ok.
Te man fu ne laa mbapati.
Njaago or bi nag bu dëkk jàmm gën war a bëre ak liis.
Njaago Orban. Waaw. Làmb laa fi nekkal, ku ñëw damay bëre ak yow. Déggoo lu ma la xanaa, ku ñëw damay bëre ak yow. Siteu sax damay bëre ak moom. Yalmin bi sama grand la, sama lépp la.
Pourtant sa waay la de.
Mais bu ñu làmb boole woon dañuy bëre.
Ceddo nga nag.
Abu Seen ak Papi dañ koy waxtaanee rek mu jeex.
Booy ceddo nga nag de.
Ndax Siteu du ma xañ tamit sama teraanga, dina bëre ak man.
Tey laa xam ne ceddo nga nag.
Waaw, man ne fi pour làmb di nuyu waa Jonwaar bu baax, ñoom Alaaji Sarr bu Siteu, ñoom Seeku Caare.
Di nga leen nuyu xaaral ba toos ñëw. Léegi nag géméer ak indien yi mënuñoo daje.
Gémëri
Waaw. Booy nijaay tons bàyyi ma waaye géméer bi.
ko ëpp victoire moo ëpp la défaite, nga ëpp ko victoire.
Yow ñaata victoire nga am? 8 victoire.
Waaw.
Talfa 6 victoire.
Deux défaites.
Waaw, yow benn defe.
Waaw. Maa ngi moom dañoo bokk.
Waaw, léegi Ah, damay laaj.
Maa ngi moom bokkuñu. Talfa, waaw, yow Talfa lan la fi def ba may bëre ak moom? Ah, làmb moo demee nii rek. Talfa am fi quatre combats, gars yi def ko ndaanaanu bërekat.
Ah non, ndaanaan la nag.
Ah, ban ndaanaan? Gars yi gën ko ne ndaanaan.
Ni ma la xamee laa ko xam.
Waaw, yow déggoo lu ma la gis nga Pokola mbaam mi nu mu ko def, te mbaam bi 2 semaines la làmb.
Waaw, mais tamit yéen it laal na leen soq. Laal na leen de.
Ah, laal nañu, mais tamit def nañ ko lu ñaaw de. Mais daal làmb laa fi nekkal. Talfa bu bëggee bëre na jël ñoom tukal ñii, ñoom Jacob 2, ñoom Mbaye bu ndaw. Bu fekkee palmarès rek la ñuy xool. Waaw, ñooñu sax ñoo ko gën a rafet palmarès.
Ok, teel micro bala ngaa sant gërëm.
Waaw.
Sànq tudd nga fi ay Lac de Guiers rek yooyu de. Aca tons kaay andul ni. Sànq tudd nga fi ay Lac de Guiers de.
Caat.
Te Géejawaay moom fii sa balaa nga fa moom bari na ay caat daaw dafa la nga fa ngay tudd ay Lac de Guiers nag.
Moo daan déggoo lu ma la wax, moo daan da maa fi pour làmb.
Génnal ci li nga ne waaw.
Comme lu ma la wax rek, Lac de Guiers nekk na mbër boo xam ne champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Waaw, te gars yi tamit mooy loolu, bëgguñu jël avance am, dañ koy teggee ak yooyu. Waaw, buñ ma ko joxee ma jël rek, bu ma mayee chance, billaahi ma jël ko.
Waaw. Ok.
Lac de Guiers, maa lay ñaan nga may ma chance bu baax.
Mais Géejawaay amul ñoo fa mën a bëreel ñu dul Lac de Guiers? Rakki Lac de Guiers mënoo bëree ñoom.
Mooy kan?
Ñoom caat daaw dafa ñoom fii sa Balla, ñoom Jackson, waaw.
Déggoo lu ma la wax, ku ma làmb booleel la may bëree, mais ñooñu noonu nga wax dafa mel ni ñoom ñëpp am nañ combat.
Waaw.
Lac de Guiers amul combat, bu bëggee balaa fin saison bi na ko gars yi tracé.
Ah, am na beneen patron bu fi nekk de, ci xale yi la bokk de, muy ñaabu ndaw, dof la de.
Ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw, dégg ñaa bu ndaw, déggoo lu ma la wax.
Waaw. Mbër professionnel. Génn di entraîné ji am doole xew.
Mbër professionnel, ñun ñi ay professionnel, ay pro wër ñu.
Lamb milieu xale yi di daw ci ginnaaw.
Moo daan da, déggoo lu ma la wax, ñooñu noonu ñëpp avant maa dugg arène lañ leen doon woo pour ñu tegal ñu ñuy bëre, ñuy bañ.
Waaw. Ah, loolu nag bokkul li
Ñoom xam nañ lu may wax bu baax. Arène bi ma ñëw fekk leen fi tamit prouvé baatare leen. Kon ñoom tey jii, déggoo lu ma la wax, boo leen yóbbuloon sama avance duñ ko jël.
Ah, ñaa de njool la comme yow, ñaa de ragalul de.
Ñoolee dañoo bokk, ragalul.
Ñaa njombe la de. Xale yi dañ koo bëgg de, ñaa bu ndaw rek.
Xale bëgg nañ ko, mais moom ñu koy wër noonu sax man la ñuy supporter.
Problème yaa ngi démarré de.
Déggoo lu ma la wax xanaa.
Indien nag mënu leen a nekk fépp nag, prince nag.
Indien yee ngi fépp, indien yee ngi fépp ba si diaspora bi.
Ñuy supporter ñaa bu ndaw buñ ko daggee ci digg bi seen supporter la.
Déggoo lu ma la wax. Maa ngi moom buñ doon bëree wala mooy bëre beneen mbër bu dëkk foofu noonu ñuy jóge foofu di ma supporter si mooy ëpp.
Waaw. Ok. Aca bala ngaa sant gërëm, joxal ma suma grand bi.
Sama nijaay cat daam njaago ngi ñëw na.
Tans ci laa ne. Ndaga moom. Waaye nuyul fii may wax sànq ay Talfa nga naa may ay bul ko fi tudd. Bàyyi leen ñuy wax émission ngeen ñuy dagg, maa lay ziar.
Waaw, ñu delloo ziar bu wér moo daan xam nga, di leen ziar, di ziar diaspora bi, di féliciter suñu champion bi, xam nga, di encourager staff bi yëpp, xam nga, di leen féliciter, xam nga, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla saxal seen ànd bi ñuy ànd mu sax dàkk. Yeah.
Ci lu ngeen nekk?
Waaw, ci li ñu nekkoon démb ak barki démb rek, lu neex Yàlla.
Waa léegi booy bi fu mu jëm waxal. Comme sànq maa ngi fi wax ba léegi ngay arabtu, waxal.
Booy bi non arabtuwuma la de, da nga fa indi loo xam ne nii xel nanguwu ko te nopp du ko dégg.
Ah, waxal. Li ma fi wax lépp xel nangu na ko nag tons.
Ma ne la li nga fi indi léegi nii xel nanguwu ko, yaa muy dégg. Soo bëggee jël Diop 2 bu ko def patron bu Prince, loolu wax bu yàqu la.
Waaw. Ah.
Waaw, wax bu yàqu la.
Démb loo gis ci stade bi?
Loo gis stade bi?
Waaw.
Ah, loo gis? Li ñëpp gis na moom ñëpp gis waaw.
Ah. Diop de ëpp leen mbooloo.